Falaam ay yëfi baayam. Déedéet, wax rek la ñuy dégg. Sooy bu Sonko kenn du ko falaam ay yëfu baayam, wala ñu dem ci page am dugal fa ay yëfu baayam. Boobu ba tey ci wax ngeen toll. Nii na kook naana kook moo fa dem ak moo ko nangamat. Déedéet, tolluñu foofu. Loolu bañ ci waree wax, wax nañ ci, bañ ci waree xeex, xeex nañ. Waaye yow yaa war a xoolaat sa bopp. Da nga ne Yàlla nañu àtte. Ñun day waxuñu la woon dara, dañoo toog ay vidéo di dal, ñuy reetaan di kokkali. Waaye yow yaa dem ca Soko No Stress, adduna wërngal këpp di la seetaan, ñëpp di la seetaan, adduna taxaw, ñëpp taxaw, Jolof taxaw, Bawal taxaw. Nga ne Soko taati moom sax du samay taat. Mère bu doy ni yow, mère bu doy ni yow nga jur mu kallaf. Non, non, c'est du jamais vu, hein, je te le jure. Maytu leen alxuraan day lakk nit. Jamonoy alag dañ ko weesu. Nga def léegi ñu alag la, jamono jooju dañ ko weesu. Jamono yi nga def tey ñu alag la, jamono jooju dañ ko weesu. Mais di nga alku te doo ko yëg. Waxoon naa la ko, nee naa la rapain bu génn rek alku la, alku la. Parce que ba xoolal jamono ji, soo demee tappe Gaynde Macky, li mu lay génneel, barki alxuraanul karim. Dem leen rek ngeen tappe Gaynde Macky, lu mu la ciy tegal lomotif. Dem leen, dem leen ngeen tappe Gaynde Macky, dem leen. Mais nga dem, xam nga man li ma gën a metti sax, yow bu doon sax waa Pastef kase ñooy wax garaawul, mais dafa am boo demee tappe lomotif bi, dafa am kuy wax muy moom. Lan lay wax Soko? Waaw, man sama ween laa ko woon, sama cusu ween laa ko musa woon. Mais c'est du jamais vu ci jigéen. Yéen ñi ñëw di défendre kii, wax leen kii dëgg. Yéen ñi ñëw di jàppale kii, wax leen kii dëgg. Maire bu toy ni kii mu dem ci Soko di avouer naan waaw man data bi du sama data, waaye wan naa ko sama cusu ween. Mais c'est du jamais vu, je te le jure laa la wax nii. Gars yi, ñu tapoter live bi, partager ko s'il vous plaît. Mais imagine toi en tant que jigéen, mère bu toy ni yow, nga yore doom, mu yore compte, nekk ci TikTok bi, sa doom buñ ko magee, ñun li ñu ko magee bariwul, nga dem ay Soko, ay Soko ñooñu mbaamu xàll yooyu. Soko ngay dem, yow Soko ngay dem pour mu layal la. Yow Soko dafa mën a layal boppam? Est-ce que Soko ngay dem pour mu layal la? Déedéet. Nit ki yow yaay layal sa bopp. Da nga ne tuuma la, dinañ la tuumaal, mais fexeel ba bu ñu am preuve. Fexeel ba bu ñu am preuve. Sëriñ Bamba ba ñu ko tuumaalee wax ju ñaaw, amuñu ci preuve. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko tegee wax ju ñaaw, amuñu. Nga xamante ne mooy Seydina Ousmane Sonko, bañ ko tegee lu ñaaw, amuñu ci preuve. Keneen ak keneen ka pareil. Mais yow say preuve dafa tege yu palpable, te yaa ko nangul sa bopp. Yaa ne lëmbal bi yow la, te yow bi ngay lëmbal sa ween yaa ngi ci biti, nga aj sa yére bi, sa ween yi di feeñ, nga ne yow carrément nañu nga wàcc alxuraanul karim ne Pastef amuñu sa yaramu neen. Waaye yow Gaynde Macky, dama ne ay weenu jigéen, ay loxoyu jigéen, biiru jigéen, dënnu jigéen, balaa may ñëw ci ay ndara paayin nga takk ay fer di riij, bu dul yaramu neen, lan mooy yaramu neen? Lan mooy yaramu neen? Lan? Lan? Yow mag nga, xoole sa loos bi nga jeex nag di misère. Yow nee nga gaynde nga, looy jooy ci Adamo? Lan ngay jooy? Adamo, waa Pastef, billahi Adamo du man, dañ maa bëgg a tuumaal, ñoo ma dem montel ay vidéo, ñoom rebelle bu Sonko. Rebelle de vidéo yi dégg la ci am fa ko nit ñi seetaanee la ko seetaane jee, barki alxuraanul karim. Nga ñëw toog jeudi, vendredi, samedi, Yàlla atte ñu. Samedi àdduna wërngal képp di waxtaanee lomotif yi. Te pourtant bu doon la ngay waat dëgg la, te muy dëgg, te nga gëm ko, jaruloon ngay dem ci Soko No Stress. Xam nga nan ngay def ba nga ca paree nga jàll ci leneen, ëlbati ko taxaw seetaan ñu ak Yàlla. Loolu mooy dëgg. Waaye yow yaa dem ba Soko, ñëpp di la seetaan, ñëpp di la seetaan, ñëpp, ñëpp di la seetaan. Nga ne Soko mus naa koo wan sama cusuween, li gën a cusuweenu jigéen. Ay waay, loolu awra du ko mën a weesu yow. Cusuweenu jigéen. Soko taxaw, Soko pare di ko tont, di ko laaj ay laaj yu ñàkk kersa, ay laaj yu salte. Nga ridicule. Yow ba nga toro xale sa bopp rek mooy loolu. Ñu jugeeti fa. Ba tey yaa dem ci Soko No Stress de, ñun demuñu fa de. Ñun nee nga ñoo la tuumaal, ñun nee nga ñoo la montel ay vidéo, du loolu nga wax waa Pastef. Mais ba tey waa Pastef demuñu ci Soko, demuñu ci Adamo. Xanaa waa Pastef ñoom bañ la montelee ay vidéo sax bëgg mu viral, kon dañuy dem ci Adamo jox ko ko. Mais ñun suñu xeex musuñu cee dugal dara. Ñun bu ñuy xeex ba tey ñun ñu ngi ci politique de, comme ni nga ko waxee. Parce que demuñu ci Soko, demuñu ci Adamo, comme li nga ne politique jarul li. Ñun ba tey ci politique lañ nekk ak yow de, ndax ba tey suñu même link bi lañ nekkoon di wax, ngay wax ñuy tontu, ngay wax ñuy tontu, ñuy waxalante. Ci même link politique bi la, ci même Pastef la. Mais yow yaa génn nag dem kaa. Yow yaa kaa sa bopp, yow après kaamil bi, yow yaa dem kaawi sa bopp.
Après kaamil bi, yow yaa dem viralal affaire yi, yow yaa dem ci Soko pour mu défendre la. Nga dem, affaire ba gën a ñaaw, affaire ba gën a ñàng. Ñun dañoo faale Soko, dañoo faale Soko. Yow la say taat ne ci biti, yow la say ayib nekk ci biti. Di boo demee ci Soko, yaa fa weeru, yaa fa weeru ni géej. Wax ji ba mu commencé laa ne leen fay leen wax ci. Ci suuf am na ñu ma ko wax, ñu la xam, fay leen wax ji. Ñooñu bañ ma waxee, ma ne leen seeni nangam taan bu génnoon ci biti, di ngeen jéem a fay wax ji. Wax ji fi ngeen ko jëmee baaxul. Lan ngeen am? Ay doomu visa boo leen di flamme, ay doomu visa boo leen naan ko damay taf sa doom, ay photo visa. Loolu ban njariñ la am? Ñun suñu photo yi day taxawaal, suñu lépp di taxawaal, suñu ndrapan yi nag moo taxawaalul, mais suñuy photo mu ngi fi. Ay dugal nit naan ay kii caga la, yooyu garaawul, yooyu yëpp mettiwul. Le problème en est que mooy preuve. Jamono jii nag preuve dafa am. He, lu ne fàng kenn du ko jeex, waaye olof dane lu nekk ci kaw kenn du ko seet. Barki ñoom yonent bi, yaa dee, yaa tàggi sa bopp, yaa dee ca marché ba. Waaye ba nga deewee ca marché ba, yemoo ca de, da ngaa pare abbu meeri géwél yi paa fëgg jaay bi woog di moyes seen rajo yooyu ñuy jaayee fëgg jaay naan sa tar sangu sa daatu soom sangu. Nga dee ba pare dekkiwaat, jëlaat rajo bi, tàggiwaat sa bopp, tëddaat, gën a siiw. Ñu jógee ci Soko, defe na fa lay yem. Nga woo Adamo, nga dem ci Adamo. Adamo xool la, moom nee na dafay décortiquer ndrapain. Nee na moom ndrapain lu mu la ci wax dëgg la, parce que lu mu miis la. Def leen ni rebelle, day leen may ay cadeau, ngeen tapoter, ngeen partagé, tapoter leen waaye s'il vous plaît ngeen partagé. Adamo nee na ndara gi moom lu mu miin la. Adamo nee na moom ndara lu mu la ci wax rek xamal ni dëgg la. Nga dem ci Adamo na gën a weeru, nga toog. Adamo say xarit doom, xam nga yow say xarit doom mën nañ ma bañ a seetaan parce que politique ñu, mais Adamo kaa ñëpp a koy seetaan ci àdduna ñëpp. Ñun ñu toog fi ñu toog, nee nga ñun ñoo montage vidéo yi. Xanaa ñun buñ ko montage woon ñooy fay mu viral. Waaye yow waat nga ci alxuraan ba pare, looy dee ma wute ku la setalaat? Xanaa gëmoo alxuraan bi nga yor? Alxuraan bi kay boo ci waatee bàyyi ñoog alxuraan, jarul ngay dem ci keneen. Mama Yacine, maa ngi lay ziar, di la dalal bu baax a baax, yaay booy, di la wax ne namm naa la. Tey jiji wóor na Yàlla, tey live bi duma ko bëgg a live sax, parce que li may wax dafa am daal lu ma ci ñor. Mama Yacine, gars yi ñu tapoté, ñu partagé. Ñu ngi lay ziar, di la dalal.
Ngeen def nag?
Ñu ngi fi bu baax, yaay booy, namm la rek xanaa.
Naa la de, yéen wax ngeen lépp. Gis nga kii pune bi, kii daa tooñ wàll yi, te ku tooñ wàll yi loo am dañ kaa war a jël.
Adja Aïcha, bu dee sa écho dem na. Mama Yacine, baal ma rek, comme dafa yéegoon écho bi, ma ne ko mu defaraat ko ñëw. Dem na, d'accord. Merci beaucoup Aïcha. Aïcha, ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay dalal.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di wax Sonko à vie. Ousmane Sonko moom, ku ko songu sànku, moom mi bawul kenn, parce que amul personnalité, amul benn dignité. Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko ngoon, ñoom xamoon ne ni bis bi moom dina ko mës a am. Démb rek dugg na sama live, fekk ma dugg sujet boobu. Mu ngi dugg ci faux compte. Moment bii ni connecté tul ci compte am normal, parce que man dama abonné ci moom uniquement pour xam moom li muy wax ak lu mu dul wax. Chaque jour Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko ngoon. Nga neewoon naa leen benn wax bi may pare ci xeex bi, bi xeex bi jeexee dama leen ne jël nañ pouvoir bi, demee xeex bi day doog a tàmbali. Saaga ndey yi ni mu taree nii ak wax ci Ousmane Sonko bi, ñoom léegi lañ ko gën a engagé. Mais moom jigu ko, parce que amuñu personnalité, mënatuñoo lekk, parce que dañ daan tëdd muy dox, toog muy dox. Toog muy dox boobu nag dafa dem ba jeex. Léegi nag seen xalaat moo jeex, ku lang làmb sam kaang dajoo dara. Donc li nga xam rek li ñuy diwoo xeeñuñ ko, parce que ñoom làmmiñ bu ñaaw, xastante, ñu leen fay ñuy saaga lañ xam. Léegi nag moom en tant que jigéen, Yàlla da ko weer, parce que jigéen moom la Yàlla gën fonk, mais moom amul personnalité, amul fulla. Parce que boo nekkee jigéen atteindre benn âge, au moins buñ ne woon da ngay sëy sax ñu ne waaw, mais ngay lëmbal naan taat bi sama taata wala man maa doon. En ligne, mais moment bi ay faux mi ngi noonu. Fii dañuy wax rek di waxtaane. Mu ne non, parce que daf ne ma ba ma dama commencé aborder sujet, mu ne ba ma bindaat ba ma encore. Ma ne ko ah, yow la ñuy waxal, li yëgal nga prononcé wu yow la. Mu ne non, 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 non. Après mu arrêté commentaire yi. Mais moom mii amul fulla, amul jom. Ousmane Sonko nag, bu ñu amoon jom dinañ ko bàyyi, ndax ndeyam moo gën seen ndey, baayam moo gën seeni baay. Ay jigéenam nekkuñ ci internet di def taatu ne naka lëmbal. Te dañ ko dalee tuumaal ba tey amuñu jàmm, ñoom ñëpp kenn amu ci jàmm. Moment bii nag liy tàng seen xol yi, ko am dem ba amatoo loo fayee location kay, sa xol na tàng. Kon nag mënta ñàkk. Patriote nag, na ngeen sàmm seen bopp de. Moment bii moom, ah, ñi xaar de, ñoom bu ñu amee dara dañ ko exploité.
Dëgg la.
Donc ku ci nekk amal sa fulla. Leneen nag lu mu fi mënta wax, Mënatu la lay, parce que bu demee ba Adamo mën a dëggal taat bi ay taatam la, te Adamo dafa sikk, bëgg na xaalis, bëgg na ko mu faral, mais moom kenn amul foo ko défendre. Dëgg la, jigéen la, mais moom moo suturaalul boppam, parce que làmmiñam ñaaw na te mën naa wax, xam na lu bon.
Waaw, mais Adja Aïcha, kaa bi kan moo ko yóbbu ci Adamo?
Moom.
Ok, kan moo ko yóbbu ci Choco No Stress?
Yaa ngi dégg, moom kese, moom rek kay wax, moo tëgg, moo tulli, moo mbalax, moo fecc ba pare bëgg victimiser wu, du jooy, jël kaamil bi juutal ko. Ñi nga ñii dañoo alku ba pare ba ñu alku.
Bi ngay jaay.
Waaw, mais loolu nag, loolu àdduna jaru ko. Ñun jigéen, ñun la Yàlla gën a fonk, nañu respecté suñu bopp. Man démb ci laa dugg sujet bi toute la journée, après ma fay sama laay. Jigéen booy yàq sa bopp wala nga am noo toogee sax, nañ waxante dëgg. Ay nañ ko yërëm ak nañ ko lii, kenn uññiwul suturaam. Boo uññee sutura doomu aadama, Yàlla nëbbal leen seen ñaawteef. Uññil la yow sa sutura, parce que ba ñu dalee tuumaal Ousmane Sonko ba tey gisuñ ci moom dara. Donc muy ñoom Koura Macky, ñoom Fatoumata ak ñoom ñëpp, ku ci nekk, man fii lañ ma songoon di ma guerre. Di ma guerre ci sama sëy, mais ñoom koo ci gis kenn ci ñoom kenn nawlawu leen, parce que yéen patriote yi kenn ñaanu Yàlla mel ni ñoom du topp ñu lay fay.
Waaw Adja su ñoom buñ la geeree ci sa sëyit, buñ nee la yow da
Waaw, parce que man fu ma meloon ni ñoom, man fi ma dëkk maa ko moom, sama liggéey moo ko may. Tubaarkàlla, oto bi may dawal duñ ko dawal, damay liggéey ci sama doole. Mais bu ma bëggoon def ni ñoom tëdd bi, ñoom tëdd bi lañ mën taba, mënuñoo bàyyi tëdd bi, mënuñoo bàyyi jaay yàpp.
Moo tax seen dong yëpp ruus nañ, ma ne ko ci moo tax seen dong yëpp ruus nañ.
Waaw, ñoom ci lañu yaakaar dund seen dund. Moo tax nag moom mënatul dara, moom même ñi waa APR yi mënatuñ ko défendre. Moom man taf na ma, may fecc, mu taf ma di am ñu muy wax, mais faale ma ko. Benn jour dugg na sama panel, ma bàyyi ko ci biir. Man xamoon naa ne un bis sama ñaari rakk du ma nax, ba xam naa ne un jour viendra, piège bi muy tendre nit ñi moom dina ci daanu. Au contraire sax moom gisalul kenn lomotif. Boo leen duggee ci page am li ngeen gis mu taf ma, mais man awma ci problème. Man xamoon naa ne bis bii dina ko am. Bis bii nag, kuñ ne un jour viendra, da ngay foog ne tabaski la, mais moom bisam moom ñëw na moom. Waa ay cus ak ay xott ak ay lëmbal ak ay fer, nit ñi dañu am war a sur dépassement, da ngay wuti loo liggéey moo gën yii nii, nit ñi dañ ko dépassé.
Dëgg bu wér
Li lëfam la de, lëf li moom lëfam la.
lëf li Kay lëfam la moom, liñ naan date bi dataam la, dataam la moom, kenn mënu ci dara. Nañ waxati dëgg, Ousmane Sonko moom ku ko mës a song da ngay sànku. Ñoom nag bu ñu mënta yeew seeni ponkal leen daaneel, moom kazalika na dem wuti liggéey moo gën. Yor néeg dafa xeewi. Moroomu jéegam yëpp ñu bokk ak moom ñu ngi liggéey, ñi ngi am ñu ñu jàpp.
Wallaay.
Mais Macky Sall folleeku na, nañ gëm Yàlla ne Macky Sall jeexal na fii. Ku fi Yàlla mës fal da lay mës folli. Donc bu la Yàlla follee, dañuy xam folli nañ la, mais mënoo leen di opposé wu. Opposant jeex na ci Sénégal, c'est fini. Ousmane Sonko moom à vie. Donc loolu na leen noppal fii ak 50 ans, nañu xam ne mënuñu am dara. Donc boo demee nag Ah, tamit.
Daal booy tëj. Adja daal Booy daaneel na nga daaneel lëf li lëfam la. Kuy wax fii booy ubbi na nga ne lëf li lëfam la, booy daaneel ne lëf li lëfam la.
Waxuma la Waxuma la lëf li lëfam la kay, lépp léppam la. Waxuma la lëf li rek, bu doon lëf li donc moom moo génn, waaye li pooj génn na, oom génn na, xottu taat génn na, ndigg génn na, lépp génn na. Kon donc fii kenn mënatu fee ki nangu koy lëmbal bi yow la taal bi tataata. Kon donc amatul dara luñ fiy defaan. Moom kum fi bëgg a yóbbu fay nen mën nañ ko yóbbu, parce que au moins am na justification. Man tey bu ne woon fii, man maa ko mënoon yóbbu cyber, yaa ngi dégg, mais porté wu ma ko plainte, waxuma ko dara. Ñoom ñëpp ñu fi toogoon def seen link, ñoom Koura Macky, ñoom ñëpp, xam nga fu ñu mujjee ay ma baal ma ak Fatoumata moom jot na wàllam tampi moom ñam na moom fee ñam na ndungu seen, parce que ñoom ñëpp lekk ñu naanu seen nelaw doyul. Bu ñu bëggee nag dara, dañu obligé naan waaw Ousmane Sonko moo baax, parce que xam nañu patriote dañoo baax xol. Mais ñoom ñu leen di jekku nii, lu ñu leen di jekku nii di leen baal, bu leen ñoom la du ñu mayee dara. Du ñu mayee dara. Loolu na ngeen ko xam. Ku ci nekk nag bu yeboo nga xam loo def sa téléphone, parce que moment bi ñu ngi rëbb. Bu ñu xasee nag ba jekku ba am lu ñu bëgg, kuñ ci jekku duñ la baal. Waaw, loolu laa amoon la, maa ngi jéggal ñëpp nag. Man moom Sonko à vie laay wax.
Dañ lay gërëm foofu di la ziar yow tamit, nga nekk suñu sœur, ñu naw loola. Xam nga lan moo tax? Yow it da nga toll woon ci ay guddi yi nga xamante ne ni dañu toll woon ci war naa sëy kii ak war ta sëy kii, mais yow lu la waaye mënul wax, toll wuñu woon ci ay lomotif lañ yor de, war na koo génne wala waru koo génne bu doon
Non, yéen comprendre. Donc man gàcce ngaalaam, li may xeex rek mooy patriote nañu doon benn, nañu yëkkateendoo, dóorandoo comme niñ koy defee, parce que ñoom duñu baal dara, parce que ba ñuy saaga tam dañ leen doon fay, jox leen ay salaire. Léegi salaire yooyu moo doxatul.
Donc c'est tout. Man awma benn problème dans ma vie parce que man maa ngi clean, maa ngi baax.
Gars yi ñu tapoté partagé Gars yi ñu tapoté partagé.
Maa ngi clean, maa ngi baax. Donc Ousmane Sonko moo may jaral lu nekk, te lu ma ci waay wax rek bëgg naa.
Jërëjëf, loolu moom bu bëgg Ousmane Sonko mooy bëgg sa réew. Kontaan nañ ci yow. Waaye boo ñu mënoon a may dara rek ci nawet bi ak ni jamono ji jaxasoo ak xale yeeg feebar yi dugg, boo ci gisoon sarax bi rek nga mun ñu ko.
Non, moom kay.
Non, révélation moom dama ko daan def chaque jour, mais xam nga mooy loolu.
Waaw, mais may ñu sarax bi 300 et quelques personnes yi.
La sarax la sarax La sarax ñu ngir Yàlla rek, nawet bi nañ ko bàyyi en attendant ñu taxaw ci lëf li mu naanal ñu tox.
Waaw, d'accord, mais nañu may sarax bi, dañoo yor ay tuut.
Dimbali ñu rek ngir Yàlla. Waaw, dimbali ma, lëf li day sedd.
Waaw.
Lëf li day sedd, lëf li day sedd.
Guerrière, guerrière.
Naam.
Xam nga Jiji man lan mooy problème am?
Mën nga ko def beneen live.
May ma, xam nga Jiji lan mooy problème am? Moom live am damay dugg, du ma accepté. Man patriote kenn gënu ma ko doon.
Dinaa la jël.
Waaw,
Billaay, xoolal, abonné wu ma woon ci yow, abonné naa ci yow, abonné naa ci yow.
Jeex na tey.
Dama ne peut-être yaa ma reconnaître. Patriote yi xam nañ may kan. Ba àll bi tàngee lëndëm kiris, kenn ñemewu la wax, man rek maa doon wax.
Billaay, man maa sikk rek de, man maa sikk rek de.
May ma rek, ma ciy dund lu ne, damay gis may dugg salaay nga may rejeté, du yoon. Man xeex bi kenn ëpp ma ci doole.
Baal ma. Billaay, baal ma.
Gars yi tapoté leen, tapoté leen, tapoté leen.
Loolu patriote àdduna bi yëpp dañ koy reconnaître. Xaritoog man jàppoo mais yow heure bu ma duggee sa live da nga may tëbal, te loolu du dëgg, du yoon.
Baal ma, abonné naa ci yow. Du man de, xoolal page bi dafa am modérateur.
Man foog naa ni tëj rek lañ ma deful, mais jot naa ci lu ne.
Amina. Soxna si, ñaar ñoo nekk ci sama modérateur, ñaar ba ci ñett, muy Amina Bams ak la guerrière. Ñoom ñett ñooy rejeté.
Waa, mais da nga may gis yow da nga may gis sa live.
Man musuma rejeté kenn.
Patriote yëpp dañ may accepté, dañuy dugg sama live, dañ may accepté.
Wallaay, xoolal sama bët yi neexul.
Mais xeex bi ñun ñëpp a ko bokk, ëppalewuñ ma ci dara.
Kon de Amina moo lay Amina moo lay rejeté.
Kaas na ko tey, jeex na tey. Jiji, bàyyi ko mu def saraxam, bàyyi ko mu wax sarax bu ñu mën a génne rek ci nawet bi. Loolu da ciy baax.
Jiji, bàyyi dañu tuumal.
Adja Astou bu yéegee fii dañ ciy profité, dañ ciy profité
Bàyyi dañu tuumal.
Du dëgg.
mu wax ñu. Gars yi ñu tapoté partagé.
Waa Ci nawet bi nañu xam ne nag ren moom dina bëri deewu jeune lool, surtout célébrité dina bëri ay dee yu bett tam dina bëri. Leneen itam nañu bëri, nañu def ceeb ak dugub, ku ne saraxe ko ak soow boo ko mënee, de temps en temps ñuy saraxe ndox.
Lan laa mën a saraxe, lan laa mën a saraxe ba dee yi tourné ci côté waa APR?
Ay.
Jiji, xoolal, dee bi bàyyiwul APR, bàyyiwul kenn. En tout cas dinañ am ay surprise dee yoo xam ne peut-être du ñu foog ne ñooñu seen dese seen moment dafa jot. Waxoon naa leen ko, nee woon naa leen 2025 bi, képp koo xam ne yaa ngi def lu bon, muy nga feeñal sa bopp, sa karma di la rattrapé.
Mariam Sy.
Loolu moom xaar leen ko. Bi xeex bi jeexee bañ falu laa leen wax loolu, ne leen képp ku fi defoon lu bon, sa karma dina leen rattrapé, te mi ngi génn benn benn, te am na yu des yoo xam ne sax peut-être bu demee ba am loxo dar gémmiñ.
Merci beaucoup, si
Donc Ousmane Sonko, ñoom bu ñu mënoon am fexe am sarax yoo xam ne dañ koy def, di ngeen gis ñoom seen bopp, parce que moment bi moom ñu ngi koy fexeel ba bàyyiwuñ ko. Seen pexe nag moo nërmeelu seen kaw, mais ñu ngi fexe seen pexe bopp. Mais heureusement am na ci ñoo xam ne ñu ngi def ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi taxaw. Kon man di ci def seen yëf, di ci sarax te kenn joxu leen ko. Man benn patriote musuma jox 100 francs, mais dama ci daan def sama doole.
Yow daal Soxna si, abonné naa ci yow, abonné naa ci yow. Boo paree dinaa la bind message, nga wax ma ñaata laay joxe, nga wax, nga defal ma li sa xaaru, xoolal ma sarax ban laa mën a joxe.
Non, jarul li saxaar. Man ñëpp xam nañ li may wax, ci saa si en direct laa koy wax. Bu may def révélation tam du ma xaar, du ma fanaanal, ci saa si laa koy def. Yow jël ma en PV rek ñu.
Waaw, may ma ma daaneel. Waaw, may ma ma daaneel. Damaa bëgg sarax yi ma def sarax yoo xamante ni déegi dana roñ waa APR yëpp ñu seen ndey ci mbalit mi. Ñun dañoo sonn ci ñoom. Buñ dee ba jeex, réew mi normal.
Jiji, boo leen reyee du neex. Xam nga loo leen bàyyi di leen rendee lañ set, ñuy souffrir en silence nànk-nànk.
Amina Kii li
Dama yàkkam.
Waaw, bee bu mu gaaw.
Mais Jiji, bàyyil Adja mu ñëw ci sarax yi mu leer, ñu mën a jàll ci ñeneen ñi.
Waaw, dama bëgg nañu boole dugub ak ceeb, bu ci nekk poids, ku ci nekk boo mënee génne sa poids ceeb ak dugub. Comme tey bu dee am nga 30 ans, nga jël 30 kilos ceeb ak 30 kilos dugub, nga boole ko ak nombre de sachet ndox wala bouteille d'eau sa âge, nga saraxe ko. Bu ko defee sunu borom dina la musal ci ñaawteef ak lëndëm lëndëm. Ñoom seen bopp nag, ñoom ñii bu dee patriote, mën ngeen boole, ngeen jënd ay nombre nag, 32 nag, ngeen yéene seen soxla, ngeen saraxe ku nekk ci ay gox yu bokkul. Incha Allah di ngeen gis taxawaay gouvernement bi taxawaat normal, ñoom ñu tëj seen làmmiñ, coow lekk wax ji mën a arrêté, mu mën a kii, parce que patriote tam benn moment dañoo nay, dañ ma daan jege pour côté sarax, mais su ma leen proposé, man du ma leen laaj, dama dem leen def, mais duñ ko def. Am na ci lu bëri mënoon ko bañ jànkoonteel, parce que man ñi yeneen ñi comme genre ñi ci des ay ñu sëriñ ñu fi nekk di dóor, man nekk ma ci loolu. Lépp loo xamante ne mës naa ko wax ci Sénégal rek am na, muy ci nguur gi passé ba ñuy falu laa leen ne nguuru benn tànk la, nguur gi du dem.
Adja xas na leen de, nee na da ngeen nay. Adja nag loolu moom yaa ñu ko musa wax nag, patriote bu nay.
Barki Serigne Babacar Sy, dañoo nay, parce que musuñ am taxawaay. Tey Man yenn patriote yu mel ni que Fama Diop, Fatou Ndiaye, Fama Diop mi ngi nekk Strasbourg, dama ko daan wax ay sarax, mu jël engagement di ko defal boppam. Fama Diop yëkkati na sax Getzner na ma jox Ousmane Sonko yi, mu ngi Strasbourg.
Ndeysaan.
Ma yëkkati jox ko jabar Ousmane Sonko, yónnee ko bañ jot ko. Mais nag am na ci loo xam ne yéen da leen war a jaral. Sëñ Mansour daan na ko wax, nee na boo bëggee ci dara ji da ngay def ci dara joojoo pour am ca daraja. Li tax na ngeen di am du wax kese, da ngeen di jóg ci ay sarax. Xeex dafa am côté mystique bu muy taxawee. Tey ñun bu ñu amuloon taxaw bu ñuy taxaw, ñoom ñi fi toogoon dem nañ ci dëkk bu ne, dem nañ ci féticheur bu ne, mais taxawaay biñ taxaw ci digg Ndakaaru, ñun dañ fi amee maam suñu jumax wadd fi. Yaa ngi dégg, rawaanu Ndakaaru jox ñu bopp, moo tax lépp lu ñu fi def day nekk. Donc ñuy génn wàcc li ci dëkk bi di wuti leneen, moo tax ñu nërmeelu ci suuf. Du ay caaxaan moo leen daaneel. Ñoom def nañ fi sarax bu ne, rey nañ fi ku ne. Yaa ngi dégg. Léegi nag am na ci ñoo xam ne boo xasee ba tuur seen deret doo am jàmm. Dañ leen jógoon rek, ñun ñoo leen jógal. Te man am naa ñoo xam ne dama leen a xam, ñun ñoo bokk li ñuy def. Donc ñu mel ni ki ñoom sëñ Baara ak ñeneen ñeneen, ñu ngi nekk de loin, mais ku ci nekk yaa ngi def li ngay def, parce que man ñiy def yëpp xam naa leen. Donc c'est pas ay caaxaan moo leen fi jëlee, c'est pas tam carte kese moo leen fi jëlee, ay pexe moo leen fi jëlee yoo xam ne ñoom dañ leen féete ginnaaw daaneel leen. Donc ñoom na ngeen réunir, bu ñu amee lu ñuy wax, am na ci loo xam ne ci biir néeg lañ koy waxe, ñu réunir def li ñuy def pour ñoom ñu bàyyi dëkk ci jàmm, may ñu jàmm, parce que nag bàyyiwu ñoom tey lañ gën a engagé pour taxaw, mais seeni tànk dafa damm ne ñu ngi wut a jóg de, ñu ngi wut a jóg. Loolu laa amoon lu may wax. Man nag am na
Nga yéeg ba wax sa soxla ba pare.
Kenn wàccew ko day.
Da ngay am ko dugal ci man ñëpp da nga waaw dugal député nangam na ma ne non non, man li ma doon def def naa ko, te bu waree defaat damay def. Wutuma poste, wutuma dara. Man nañu jëm ca kanam la Ousmane Sonko Diomaye doxal muy baax, te ku taxaw pour gàllankoor leen, ma jox naa la sama bopp.
Jërëjëf.
Man loolu mooy sama xeex, wutuma leen.
Kontaan nañ Soxna Astou, kontaan nañ bu baax. Gars yi am nañu doon laaj sa numéro, boo leen ko mënta joxe Abonné leen ci moom.
Merci beaucoup.
Numéro kii bi ni ñu koy waxatee, sa live yi nga wax fan nga koy defee, gars yi mun na faa fekk si parce que am na solo.
Non non, sama compte Adja Aïssatou la.
Jërëjëf, kontaan
Bu njëkk ba vidéo bi leeral la, parce que man presque ren laa commencé.
Compte bi mooy compte bi nga yor, mooy bii nga nekk nii.
Waaw, parce que vidéo bi leeral la woon, mais bu njëkk ba kii vidéo bi leeral, mais Adja Aïssatou laa ko def léegi, parce que nit ñi liñ ma xamee woon ci internet bi donc xamee woon ci TikTok.
Ah d'accord, visa waa Dikkel de, Dikkel de moom mun na ma may loolu.
Waaw, dama naan dagg samay extrait rek dugal ko ci TikTok, mais daaw ma live, mais léegi damay live.
Baal ma rek.
Visa info nee na ba xaaral ma wàcc nga jël.
Waa d'accord, waa Dikkel sax laa yem de, man comme sama jumelle laa yem sax moom laa
Adja Aïssatou mooy sama compte.
Laa ñaanoon.
Merci beaucoup.
Dégg nga guerrier.
Asalaamaaleykum Adja Aïssata, bi ma la fi séenee damaa kontaan, nuyu naa ñëpp ci live bi, ndax man fan yi damaa nekk, dañoo nekk ci combat, ñu tëkkuma ci privé bi. Léegi damaa bëgg nga xoolal ma ci kaw, waaw, seetal ma.
Kan moo la tëkku?
Ah, xanaa kii ñu taf. Waaw waaw, tëkku ma.
Kooku xamul sax lan la réeré.
Tëkku ñu ñun ñëpp nag sax. Waaw, léegi dama bëgg nga seetal ma.
Borom bajo bi, borom bajo bi, ñun ñëpp la
Ma ne li ma la wax mooy leen, soo bëggee jëlal bëy, jëndal bëy siket, nga kii ko, nga wut ko la ko reyal, ma wax la looy wax. Léegi guerre bi jeex. Xam nga benn jour bëgg naa ko woo, bëgg ko dimbali, ne ko moytu bala ñu lay tëj, moom il faut mu ñam ndungu siin dina fa dem.
Ah, daa mel ni dafa xabtalu de.
Waaw, non non non, avant loolu lay toog ak sama borom kër, ma ne ko diw mu ne, ma ne ko boobu convoqué yóbbuwuñ ko woon sideer, tànk bi damagul, ma ne ko diw mii na moytu, bu moytu dinañ ko tëj de. Bu gën a rakkaaj nag moment bi daa mel ni
Kon dégg nga li mu wax ci live Choco barki démb si guddi gi, dégg nga ko li mu wax lu ñaaw li.
Déggoo ma ne dafa mel ni lux bu repp. Non, kii ci wax ju bon la dëkk, parce que nit la muy diwoo rek lay xeeñoo, parce que nit bu waxee rek feeñ, parce que xamul boppam tamit. Nit loo diwoo rek lay
Dama laa yàgg a suivre nag, dëgg dëgg dama la yàgg a suivre. Gis nga sarax yi nga daan wax, dañ ko daan def ñun, ay def sarax ak lu ne la ñu def ci combat bi, lu ne.
Waaw, léegi nag kon am na ci ñoo xam ne ñoo comprendre, mais patriote pur et dur yu mel ni yéen da ngeen ma daan xaar 20 heures sama direct. May def révélation Di wax, may wax 2 jours, 3 fan ngeen teg ci seen bët.
Waaw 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 waaw.
Kon man awma dara lu may prouver ci Sénégal. Lépp lu may def rek sama nation moo ma gënal. Vrai patriote pur et dur laa nekk, fi dëgg nekk foofu laa nekk, te fi ñu nekk foofu la dëgg nekk. Moo tax pour ñu jotoon réew mi doon woon lu jafe, mébét bi moo waroon àgg rek pour ñu jot ci.
Mais Yàlla nangul nañu.
Jërëjëf Adja
Te ñi ñuy fal tamit xam nañu Yàlla sunu bopp.
Bi ñuy wax ni dafay dee moom, dangaa taxaw, xam nga booba jaaxle nañu, seetkat yeeg lépp lañ daan déglu.
Waaw, parce que sénégalais dafa bëri ay fenkat nag.
Waaw.
Dafa bëri ñoo xam ne toog muy dox
Waaw, ci plateau nga toog nga ne duma Yàlla de, waaye deewam gisuma ko, ndax kii kenn du ko teree nekk président. Waaw, loolu moom mun naa ko seede.
Ba Yàlla tourné bul bi tam ñu bëgg koo nërmeel directement, xelam dafa dem ci Jomaay. Ñii dañu xamul ci baatin, dama ko gént comme tey. Man du gént sax, fas dama koy gis. Vendredi, veille vendredi laa ko gis mu sol grand boubou bu weex taal. Yéen a ngi may dégg bi may def révélation, sol mbaxana bu weex.
Waaw.
Di dugg ci palais bi, maa ngi daje koo xam ne ci buntu palais bi, gris palais yi, mu ngi yor benn sachet bu noir def ci ay kii. Ma ne ko: "Eh, ana Ousmane Sonko?" Mu muur kanam gi di mën a bët, parce que boobu yëfu saay-saay lañ namoon. Ousmane Sonko mu ngi dugg ci palais bi, sol grand bu won ma ginnaaw, nekk ci palais bi, di dugg ci biir palais bi. Mu ne ma: "Ousmane Sonko mu ngi ne." Ma ne ko: "Dooma xool." Mu dëpp ci buntu palais bi, tëdd ci suuf, bañ maa xool. Parce que boobu liñ doon def tam dañ ko doon nëbb, dafa am ñu doon pexe. Damaa yeewu ci ëllëg sa rek ñu ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko. Ma ne ko: "C'est fini, nguur gi dañ koy jël." Le lendemain laa dugg def révélation ne
Waaw, moom elle a toujours été confiante. Yow xam nga laa gëree xamaloo ma ci ay caaxaan ak yooyu. Elle a toujours été confiante. Bu daan wax da daan ànd ak assurance, dine def leen sarax bi, def leen sarax bi, ñaan leen lii, werd leen lii, def leen sarax bi. Loolu moom je confirme, waaw.
Waaw, nit nag bu ko Yàlla may Nangul.
Jërëjëf Adja Aïcha.
Man lii dama ko judduwaale, xëyuma rek di ko def. Depuis ma nekk xale ba tey, lu ma mës a wax, sama yaay daf ma daan tëjal sa gémmiñ gi, noppi di ma sala. Mais lu ma gis sama bët jaxraan, man noonu laay li saxaaree. Mën nañu wax ni nga foog damay waxtaan, fekk maa ngi wax li ma xam.
Merci.
Donc non, man noonu laay waxee, ni may toogee ci direct, liñ may laaj ci lay
Dama ko bëggoon laaj Adja Astou tuuti rek, dama ko bëggoon laaj tuuti rek, tuuti rek balaa moo wàcc.
Moo tax ma yéegalaat la wàccee Amina, amul problème, loolu dama la koy
Ci diggu géej, jamonoy combat bi, barke Seydina Mouhamed, dama ko gis ci diggu géej gi, moom Ousmane Sonko mu ngi ci gaal gi, mais li ko wër yëpp ndox la. Mu ngi sol mooy yëre soose, mooy bu marron bi sëriñ yi sol, moom la sol. Mu ngi teg benn coupette ci bopp bi, mu yor benn dem, mu yor benn banta. Mais man li ma jaaxal mooy banta bi mu gàllankoor la, gaal gi mu toog gàllankoor la.
Non, dara du gàllankoor ci moom Ousmane Sonko sunu
Non, dama ne ci diggu combat bi, maa ci diggu combat bi maa ko gis mu ngi nekk ci gaal, ci géej la nekk.
D'accord naa, ma ne li ngeen comprendre mooy man nit woo na ma bitim réew, moom mi ngi may dégg.
Eco Chico
Vrai patron na ma Ousmane Sonko nee nañ dee na nanga. Ma ne ko Ousmane Sonko mosul dee, di nga ko gis muy dox fii. Problème mooy da ngeen xamul ne mbirum Ousmane Sonko mbiru sunu borom la, ngeen xamoo leen loolu. Donc ku ànd ak moom am jàmm, ku bëgg dégg wiiw àndal ak moom, ku bëgg dégg wuu wala nga am gàcce ëllëg neel us ànd ak Ousmane Sonko. Kii Yàlla fal na ko ba pare te kenn mënatu ci dara. Diggante moom Jomaay tam mi ñuy wax, buñ ci génnee dara dinañ xam ne lépp dëgg la. Kii Yàlla moo ko téyel boppam. Donc xamee leen ko noonu, bu kenn xaddi tamit, bu kenn am looy xaddi fii ak déwén incha Allah. Dama leen promettre di ngeen gis réew mi ñëpp dinañ leen jox bopp. Ñoom gouvernement bi, man maa def révélation boobu, ñëpp dinañ leen jox bopp ci dëkk yi. Benn li ñu bëgg dina tàmbalee am. Ñaar, bu monnaie bi ñëwee, Sénégalais yi nekk extérieur sax dañuy bëgg ñibbisi. Te foog naa ñibbisi bi mooy gën.
Incha Allah.
Lépp dina yomb te des na tuuti, tukki day yomb Sénégalais yi, ku bëgg a génn bitim réew da ngay dem. Donc révélation boobu maa ko def, mais am na ci loo xam ne ñoom buñ ko defee, incha Allah léegi jàmm am.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Bu saay saay nag am nañu des ñoo xam ne jàppaguñ leen, waaye loxo dina dar gémmiñ, kon la ma doon wax ni bu am na ci yoo xam ne bu feeñee loxo dina dar gémmiñ. Woon naa ne woon ñoom ñu ngi ci ay yëfu saay saay, ñu ngi doon fexel ñi, mais ñoom ñëpp dinañ libérer seen bopp, dinañ wane seen bopp. Donc yooyu xaar leen ko. Mais yenn sarax yi pour ñoom seen bopp, pour ñoom seen gouvernement gën a toog, boo leen ma wooyee dinaa leen wax ngeen boole seen doole joxe, ngeen defal ko seen bopp.
D'accord.
Mais pas man mosuma ne kenn indi sa sarax, mais dinaa leen
Après Visa Info dina la contacter moom ak Jiji, incha Allah ngeen gën a waxtaan ci loolu.
Man noonu laa mos a doxee. Ku may jëflante tam du ma la indi sa sarax, du ma la jox ma, dama la demal nga def.
Ndeysaan.
Te à chaque fois ay nit ñu ngi ci gis seen bopp.
Waaw, moom loolu la daan wax sax, bu daan wax sarax yi sax, wax dëgg Yàlla loolu la daan wax: bu ma kenn jox, dem leen ngeen def.
Tapote leen ngeen partagé, gaa yaa ngi tëb rek, tapote leen ngeen partagé nag. Bam si frère, maa ngi lay ziar.
Ba pare ñu ngi bind Adja Astou la voyante. Waaw.
Day wane ne da cee Waaw, mais Ousmane Sonko moom, képp ku ko laal bala ngaa daaneel, parce que fan yi dafa xabtalu bu
Merci beaucoup. Gars yi, tapote leen, tapote leen, tapote leen.
Bu ko lii dal woon, man dina ma bett, parce que dafa xabtalu fan yi moom.
Ah.
Waaw,
Muy menacé waate de, menacé sama doom, menacé ma. Man nag waaw, dénk naa leen nag, dénk naa ko Yàlla nag ak yonent bi.
Ma ne Ma ne nga woo ma, ma defal ko bagage, ma jox la sarax, mbir mi jeex, match bi jeex.
Incha Allah.
Waaw kay, loolu man maa la koy
Waaw, maa ngi lay remercier ci suuf. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow de. Live bi sa live la, saa yu ñu taalee ñëwal, amul benn problème.
Waaw, bu dee xeex xeex la rek.
Kontaan nañ ci yow.
Tous les coups sont permis. Ay ca na neex bala moo toog ñu nag moom ba bu nungu siin ñu nag moom, bu leen ragal dara. Ku mu ci menacé, woo ma. Xanaa bala ngaa menacé kenn, mënal sa bopp dara. Bu ñuy menacé waate di seet Ousmane Sonko ba sa bajo nekk ci ah, loolu amul njëriñ.
Moo ma jaaxal. Wax dëgg neex Yàlla.
Xoolal, xoolal.
Comme Ousmane Sonko moo dem ba tey ñuy wax amaluñ ko lomotif.
Dañu lay dañu lay Dañu lay bàyyi.
Ñoom neen bëggante wuñ, ñoom seen bopp bëggante wuñu.
Delloo ma retour bi ñu wax WhatsApp, delloo ma retour bi, incha Allah.
Def jëlal sama numéro.
Xam naa dañu lay bàyyi rek nga wàcc mën a déggoo gars yi, parce que ñu bëgg a déggoo ak yow fi mu nekk nii bari na, ñu bëgg a wax ak yow ci suuf bari na.
Sama numéro Jëlal sama numéro 77 la, mu ngi sama biir
Waaw.
Ay ca dugalal leen ko numéro bi, dugalal leen ko numéro bi.
77.
Waaw.
376.
Waaw.
31 52.
31 52.
Waaw, be jëlal beneen bi, 70.
Waaw.
931.
931, waaw.
07 55. Boo ma woowee léegi léegi di nga ma jot. Wàccal ñu wax man ak yow, ma wax la nooy def.
Waaw, d'accord, incha Allah. Waaw, bu ko defee.
Wàccal léegi ma wax.
Beaucoup maman Eva. Yow Marème Si war naa am gan, teraloo ko. Yow Marème Si, man ma am gan sama kaw.
Bàyyi ko rek, teral ko.
Maa la bàyyi Marème Si, Marème Si.
Numéro yaa ngi nii.
Waaw, wàccee leen ma, wàccee leen ma ba ci kanam, après ñu jokkoo.
Numéro yaa ngi nii.
Waaw, yéen jël leen ma PV rek, léegi xeex bi jeex su ma ci.
Incha Allah, incha Allah.
Beaucoup, kooku Adja Aïcha la ah.
Merci beaucoup, patriote bu mag bi, la grande voyante. Waaw, musul ragal position, musul ragal féete. Ragal féete day xañoo sëkk. Elle a toujours assumé sa position, détermination ak bëgg bu mu bëgg Seydina Ousmane Sonko, toog ci plateau bi di ko waxal. Loolu moom maa ko seede.
Waaw, mais yéen visa, yéen nag buggu leen kii de, buggu leen jiji de, waroon ngeen wax mu seetal ko lan moo ko teree am jabar tamit.
Pour ndax ndax Affaire yi dina mën a, ndax dina mën a am jabar.
Waa. Ah, moo tax jiji dem la guerrière Jëlaatal jiji.
Jël naa ko. Non, non, naa la
Gars yi ziar am sa frère lii sama compte la man la Kabada aw ma Sama beneen compte bi dafa am problème.
Ak Sanka mi ndax Sanka dina am jabar aussi.
Kabada bi abonné leen ci bii.
Waaw, jaajëf waay.
Ana mu ana Kabada bi?
Jaajëf waay. Maa leen di nuyu.
Babs.
Waaw.
Kabada bi gars yi kat xool bu ma yéegee live su ma waxee sax du leer.
Ah, dëgg la.
Ah bon? D'accord.
Mais dañ ma jox avertissement rek ah.
Ah, laa dinañ la ko delloo, laa dinañ la ko delloo.
Bëggoon wax, dama bëggoon wax ne Kabada def nga effet ci pulaar.
Amul problème.
Xaw ma la yënga wala yëgoo.
Allo, sama gars
Kabada a waɗi hunde wonko mbaɗɗa e lamde gaynde makki nde.
Gars yi partagé nañ leen may nañ leen may Babs mu ñëw, nañ leen may Babs, après ñun ñu continuer.
Waaw, mais man maa leen mais man maa leen
Nañ leen may Babs. Babs, ay ca ñëwal, après ñun ñu continuer. Babs, ñu ngi lay ziar, mon frère.
Voilà. Man maa ngi maa ngi
Ñu ngi lay ziar di la
Comme damay wàcc, dafa am lu ma bëgg a wax rek.
ziar
Partagé naa leen lien bi ngeen di inscrire pour dem jàkkaarloog Seydina Ousmane Sonko mi gën a gën mi Yàlla gërëm. La guerrière, jox naa la ko, jox naa ko ñëpp. Ñu bëri bokk ku ko amul na ma contacter aussi, dégg ngeen, wala nga contacter la guerrière.
Waa Envoyé ma ko, envoyé ma ko, ma envoyé ko ñenn ñi.
Waaw kay.
Bu nekkee yónnee gooma ko waa Babs.
Babs
Waaw.
Babs, foo nekk? Yaa ngi France wala fan?
Non, man Espagne, man maa ngi ci espagnol yi nga.
Yaa ngi Espagne, di nga dem fële, di nga dem ci kii bi.
Ay ca Babs. Babs, yow xale nga ba gisoo Babs.
Non, damay Non, man damay job quoi.
Yow moins de 18 ans.
Xam nga man dama liggéey bi moo ma tënk, moo tax tamaa ne du ma mën a bouger quoi.
Waa Après kon man dinaa la woo ci suuf waa.
Yaa ngi dégg. Waaw.
Et kuy moins de 18 ans?
Amul benn problème. Mais man xoolal.
Babs moins de 18 ans la, moo tax gisul na bagage yu dugg. Bàyyi jàmm.
Kon nga wax wàcc.
Waaw, déglu tuuti rek sala man maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw di
Mais ba gisoo laa Amasa, yow ku ñàkk jom nga.
En tout cas.
maa Allo, ma wax wala.
Waa, ñëwal.
Waaw, ay ca ñëwal, ñëwal, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu, ñëwal.
Voilà, ji nga ñun, parce que xam nga suñu projet bi am na ñu bëri ñoo xam ne dañ yaakaar xool maanaam jël suñu doole, suñu alal, ah, suñu respect, même bu ñu bokkoon ndey ak baay sax, bu ñu xool ne tomaan yow da nga ñuy ñàkkal fayda sax, dañ lay lem ba mu naaj te teg la nële sàkkantuma la ñoo xam ne moom bokku ñoo ñoom ay bëgg-bëgg.
Maanaam boo fekkee ne opposition nga nekk ne le ñëw dañuy imposer loo xam ne ba nekkul suñu bëgg-bëgg, xolal suñu yoroon say awra papa sax ñëpp dinañ ci jot ci discrètement nag, discrètement. Xam nga ñun moom dañoo yaroo, mais dinañ ko partager boo xam ni maanaam dinañ ko partager suñu biir boo xam ne discrètement, nga xam ne yow police du la woo, gendarmerie du la woo, maanaam duñ ko tax fenn, mais ñëpp dinañ xam ne lii awra bi sa awra sa papa la wala awra bi sa awra yeen. Loolu moom amuñ ci benn problème. Moom ñu dañoo yëwoon ci côté boobu te dañoo nekk doomu aadama tamit. Yàlla may nañu mayoon boo xam ne boo tëjoon sa maanaam sa kanam yëpp, boo ko nëbboon, sa awra bu feeñee rek dañu xam ne bii de laa moo ko moom wala bee de kii moo ko ñun Yàlla may nañu loolu.
Waaw Babs nag Lan la nag Babs nag, yow Babs dañu ne damaa wër samay awra di feeñ nag Babs nag.
Non mais yow xam nga yow laa fi gën a yeb, dama yow laa fi gën a yeb, moo tax ma tudd sa
Feeñul de. Waaw Babs, waaw léegi dama lay leeralal, Babs feeñul, Babs bàyyi ma, feeñul. Way yow continuer.
Voilà, mais
Lan moo tax waxoo Jiji? Lan moo tax waxoo sa sëriñ ay awraam
Dama ne non jigi moom jigi moom daa ngee moo glace. Non, jigi moom daa ngee moo glace parce que ji bi bu nekkee internet ba léegi gisoo gis ko accusé yow.
Ah kon
Ngembowul dara nga naan daa ngemboo.
Non dama yow jiji gisoo Waa déglu tuuti rek, yow gis jiji gisoo.
Génnal ci loolu waay. Kooku sëriñu jàmbur la, génnal ci loolu ah.
Xolal. Waa déglu ma tuuti rek Yow bàyyi ma ñëw rek.
Sëriñ bu yomb boobu.
Ji nga jigi bi
Kabada moo ne daa yomb, Kabada moo ko wax.
Sëriñ daa ngeen boo
Jiji bi mu nekkee ci Xoolal.
Maa ko doon testé de, maa ko doon testé de, maa ko doon testé.
Kabada dama laa rus waay.
Ngeen boo galaas.
Maa ko doon testé te affaire yi du jóg.
Xoolal. Waa dama ne jiji bi mu nekkee ci xoolal jiji
Te bëggoon naa nag ñu defaral ko ay sarax, affaire yi jóg Babs.
Sëriñ
Voilà. Waaw dama ne ji nga xoolal.
Li ñuy wax ni dëgg la Sëriñ Mbaras.
Ji nga jiji, problème bi mooy bi mu nekkee ci TikTok ba léegi lim xam ci ay jigéen ñu koy bind kenn xamul nu mu toll, mais amul kenn koo xam ne rek mën nañu taxaw nañ man jiji mës naa ñaam ñu nàmp sama cus, amul. Mu amul.
Yéen day ñëw day namp cuus ba pare ñëw publiquement di ko wax. Génn leen ci loolu.
Mais loolu day am, mais yow de xalal yow sama waay, nit ki xoolal bu amee ñamee ci lu neex ci jiji day taxaw ci internet ma ah démb damaa ji waa macha Allah, maanaam ma sans mu àgg ci détail, mais jiji cus.
Booba.
Dama la Non mais dama ne la Patriote yi, dama ne patriote yi ci wàllu boppam ñun dañoo yiwoon, ñun mën nañ ñaam cus wax ko discrètement te ñun de coow du jëpp du saxaar du xeeñ.
Sëriñ macha Allah muy laaj mu sell mi si ñàkk fayda yi.
Mais jiji xoolal lim xam ci ay soxna ci patriote yi ëpp nañ 3000 personnes, amul cus, amul ween, amul raay. Ma ne leen nag laa ko yéene woon nag mu jokkoo ak kuram ak kii.
Yàlla mottali leen seen wax bàyyi sama sëriñ bi.
Dama ne waa déglu tuuti rek. Dama ne gaynde Macky ak jiji combat la woon, mais xam naa ne moom jiji moom
Non non yàlla tere yow yàlla tere.
Ah moom de nangu nangu na ne cusam gaynde Macky moo dem ci soko nee na moom cusam la wan waa ji.
Eh yàlla tere.
Gaynde Macky nee na wane na cusam loolu nangu na ko
Babs nag Babs nag yow doo suñ mbokk doo mbokk sëñ bi. Yow sëñ bi soxla
Dama mais waaw mais
Daan na yéeg live bu jiji de bëgg a songu jigi, jiji bañ. Neexul ba neexul nag, waaye Bams tey nag ànd naa ak yow.